Dama ne damay ñëw di wax ci Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye, bu ñu fontoo laa wax. Maa ngi dégg nga naan ay stade Ablaye Wade nga bëgg nga jox la ko nga tëgg ci lambi Balla Gaye jeeg si tey. Maa ngi gis Bécaye Mbaye ak Fadam 2 ak Bourgué wala xaw ma ubbi seen gat gi di wax. Bu leen ñu fontoo laa wax. Gis nga stade Ablaye Wade be pour sunu gaynde yi ñoo tax, sunu lions yi dañ cee bëgg am juróomi stade yu mel ne moom ci région yëpp pour nuñ organiser Coupe d'Afrique la ñu wër. Lamb du gat, du sport gat, sport boo xam ne ñaari nit yi gagné, promoteur beeg lamb mbër mi. Lamb li muy yàq mu ëpp li muy defar. Bu leen ñu fontoo laa wax, nekk leen ay nit. Gis nga la duñ ci waxante sax, bu ngeen waxee ban jox leen stade.
Yaa ngi dégg ñu naan suñu terrain match football kaay bi tamit kenn fu bëre la moo tax kenn fu bëre. Les stades sont faits pour les Sénégalais. C'est bien nga dégg ne woy gazon yi dañ koy yàq. Lu ñu yàq? Stade yi am ci àdduna yëpp, discipline yu bare dafay am, boxe dafay am, rugby dafay am, football dafay am, parce que ay stade multifonctionnel lañu. Soo nee làmb nag ñu ne ah non non non, dañ koy yàq. Lu ñu yàq? Amul yàq, ñun ñëpp ñoo.
Waaw, xam nga Tafa Gueye lañ laa xamal. Tafa Gueye bu ñu yeb, Tafa Gueye bu ñu sonal fii, seen moroom nekku fi. Yéen bu fekkoon sport da ngeen ko jàppee fair play, bu fekkoon sport yéen waa axlu làmb da ngeen ko jàppee fair play, su boobaa mën nañ leen a jox stade Ablaye Wade ngeen dem bëree ji fa. Mais yéen stade Technopole bii ñu leen jox, stade Technopole yàq ngeen ko. Waaw, stade Technopole tey dem fa, boo fa demee tribune bi, boo demee xaw ma géttu bay lañ koy wax, xaw ma saisi ñuy toog booyee yàq nañ lépp. Léegi nag ngeen bëgg stade Ablaye Wade bii nga xamante ni Macky Sall suñuy milliards la jël investir ko fa, ñun ñuy jooy milliards yi nga xamante ni tey moom la Macky Sall def ci stade Ablaye Wade. Ngeen bëgg ñun stade Ablaye Wade boobu ñu jox leen ko yéen mbër yi, ngeen dem stade Ablaye Wade yàqu ko ci alal joo xamante ni ji fa Macky Sall def ba léegi, ba léegi Sénégal mënagul fay sax xaaj bi. Te yéen dundu leen discipline de, yéen indiscipliné ngeen di dund. Yéen waa axlu làmb indiscipliné ngeen di dund, mais dundu leen discipline. Stade bu ngeen bëree, stade ba di ngeen koy yàq. Bu ngeen génnee ca mbedd ma, fu ngeen aw, lépp lu ngeen fa gis ci lu baax di ngeen ko yàq. Te jam ñaar yooyu Macky Sall suñuy milliards la fay investir, te milliards yi mu fay investir, milliards yooyu ba léegi mënaguñ kaa fay. Ngeen bëgg yéen léegi ñun ñu jox leen stade Ablaye Wade bi, yéen ngeen yàq ko. Xam nga des fois gars yi dañuy tegse naan ñun dañoo ñun bañuñu làmb, mais violence bi làmb àndal ñun loolu lañ bañ. Parce que bu fekkoon sport da ngeen ko jàppee kaf ak ree, dinañ leen jox stade Ablaye Wade. Mais xool leen nawetaan, nawetaan violence rek moo fa am. Moo tax est-ce que xalaat ngeen nawetaan ñu leen di jox stade Ablaye Wade ñu naan dañ fay football? Xalaatuñ ko. Stade Ablaye Wade pour professionnel yi la, professionnel ñi nga xamante ni ñoom dunduñu daray violence. Bu ñu ñëwee, boo leen gañee ñu dox ndànk ñibbi, bu ñu la gañee dox ndànk ñibbi. Stade Ablaye Wade pour ñooñ la, mais stade Ablaye Wade nekkul pour ay dof yoo xamante ni dañuy nekk ci stade ba tux seeni bon ba ne vëpp, lépp loo xamante ni def nañ ko ci stade ba muy lu rafet wala muy lu baax ñoom ñu yàq ko. Ngeen di toog naan ñun ci axlu sport la ñu bokk ak dañu jox war a jox stade Ablaye Wade. Yéen kan moo leen di jox stade Ablaye Wade? Bu fekkoon mbër yi yaru nañ, bu fekkoon supporter yi yaru nañ, ñu ne waaw, mais indiscipliné boo koy wër demal ci làmb. Waaw, indiscipliné boo koy wër demal ci làmb. Boo eggee ci làmb rek jarul ngay làmb feneen. Yéen xalaat ngeen loolu. Heureusement ba dàmbooj bi ñu ko dénk, dàmbooj doful, xalaatul ci àdduna di jël stade Ablaye Wade naan da leen koy jox. Ngeen di toog ci plateau télé yi di ubbi seen data yi naan stade Ablaye Wade, stade Ablaye Wade. Ah, da ngeen a dof.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw ci kii laay wax banam kanam gii ma fi teg. Kii xaw ma Latka la tudd xaw ma. Waaye yow Latka, lan mooy ndeyi baayam? Yow nga bàyyi ba ay 22 heures nga dem kër ñoom Adama Diop naan da ngay torturer yaayam, di ko xoxotal, wut say ay faux gendarme naan da nga koy xoxotal. Pour lan loolu? Adama Diop bu fekkee ne dalaa wax loo xam ne jaarul yoon te mu tudd sa tur, mais yoon a ngi fi. Dëkk bi léegi dafa am yoon, demal ci yoon nga porté ko plainte, mu ñëw teg li muy teg ci taabal bi. Mais lan moo tax nga di ko xoxatal? Adama Diop dafa juddoo Touba, màggee Touba, bëgg Touba baax. Loolu moo tax muy xeex. Tey Adama Diop boo doxaloon li nga xam ne yoon la, day ànd ak yow liggéey. Loo boo liggéeyoon lu baax, day ànd ak yow. Loo liggéey moom mu fësal ko, loo liggéey mu fësal ko. Waaye yow nga ñu jox la budget Touba, kañ la jox budget? Xaw ma budget la ñuy wax bu Touba, lan nga ci def? Defoo ci dara. Mu génn di wax te Adama Diop daa njëkk a wax rek de, mais ñi bëgg a yuuxu bari nañu, ñi bëgg a yuuxu bari nañu, mais ñemewuñoo wax. Léegi moom Yàlla yebal ko moom mu wax, yow nga ne moom du fi waxee. Lan moo tax du fi waxee? Dama ne waa Touba, jóg leen ngeen jàppale Adama Diop, soutenir ko. Bu leen am dara loo leen di ragal. Kenn xeexu fi Touba. Yow mii nga xam ne moom la ñu jël teg la ca mairie ba, ku bëgg kayit Ngeen jël ay nit teg ko ca buntu ba. Ku bëgg kayit day am fu muy jaar, du dëgg du yoon. Dañ laa teg ci maire bi, jàppaleel waa Touba. Keroog combat bi bu mu amee, amul lu ci waa Touba dajut. Vote yi bi mu ñëwee, amul lu ci waa Touba dajut pour ñu gagner, pour mën a defar réew mi. Léegi yow nga nekk foofu, xam nga ne yow bu doon ay carte lay fal, folleeku nga ba yàgg bu yàgg, ndax Touba kenn bëggu la, kenn bëggu la, dimbale woo fa kenn. Budget bi ñu la jox, sa bopp nga ko yor. Këroo kër nga jënd ko te da ngay dee ba ko fi. Këroo kër nga jënd ko. Jàppale leen sëñ Mountakha, loolu moom mooy dëgg. Yërëm leen sëñ Mountakha, ngeen jàppale ko, mais doo leen jàpp Touba di ko dundee te dundaloo ko, dundaluwu leen ko. Dañ laa jox budget pour nga defar Touba, lamp yi leer naññ, nga defar mbedd yi, ndox mi bañ a taawati. Looloo tax ñu jox la budget bi. Léegi beneen budget mi ngi waaj a ñëw, fan nga ko na mën a war a dugal? Te yow bee ñu la jox, yow defoo ci tus. Lii na ko président Ousmane Sonko dégg, na ko président Diomaye dégg. Partagé leen vidéo bi. Kii ku bu leen ko fi kenn joxaat benn budget. Yéen waa Touba nag, seen doom jóg na, te lii muy def nii du pour moom kese, pour yéen kese la. Jóg leen ngeen jàppale Adama Diop. Mi ngi nii nag jël xaas bi di ko fal ay fay ay influenceur, ku nekk di génn di wax. Gis naa ci ay influenceurs yoo xam ne sax waa kër Macky Sall lañu. Yéen loo leen di wax? Yéen wax ngeen a wax a wax ba Macky Sall jóge fi, kenn ngeen mën a défendre yéen kuy am ndam. Gis nga yow Latka la, xaw ma noo tudd. Dama ne nga may Adama Diop jàmm, may ko salaam. Ñun ñu ngi ci ginnaawam, dëkkuñu Touba, waaye ñu ngi ci ginnaawam di ko support. Mënuñoo ñëw foofu di jàkkaarloo yow, mais muñ suñu panel yi la ñuy yor, te fii lañ lay taf di la di wax ak yow. Su taal live jotee, ñu taal suñu live yi, wax waa képp koo xam ne dangaa am lu la naqari, nga ñëw wax ko. Moom moo nit ñi mayel Adama Diop jàmm. Xoxotal dafay jeex, torturé dafay jeex. Yooyu jamonoy Macky Sall la woon. Changé leen, ngeen defar seen dëkk bi. Adama Diop buy wax pour bëgg Touba baax moo tax ngeen defar Touba. Adama Diop contre la, contre la, dafa bëgg nga defar Touba, nga bàyyi seen njuuj njaaj gi nga nekkee ci biir Touba. Koo war a defar ngay defar, koo warta defar doo ko defar. Joxuñu la xaasu réew mi pour yow ngay am di ko dugal si sa poche, di jënd ay kër, di ubbi ay magasin, di fa wàcce ay conteneur, di defal say doom, bàyyi doomu jàmbur yi. Moomoo réew mi, munoo leen ñëw tee wax. Mën ngaa liggéey nag ay nit ba duñu wax, waaye ñun mënoo liggéey sunu làmmiñ yi dañuy wax. Ni nga jëlee ay nit di leen défendre, Adama Diop fayul kenn, ñun ñoo jóg di ko défendre te Yàlla tax, parce que daa bëgg réew mi. Moomoo nit ñi, bàyyil jàmbur, baal jàmbur. Boo ko xoqatalee dañ lay xoqatal, fii lañ lay teg. Tojle moo tax tey jii sax, ndax man musuma laa xam, musuma laa dégg. Tojle moom moo tax tey jii sax wax ju jóg nga jëm di woo Adama Diop naan la ko man la magu Latka. Tojle moo tax nit ñi di jóg di dal sa kaw. Tojle moo tax foo tourné gis say photo, foo tourné di nga gis say photo, te du man dong, ñëpp dinañ ci jóg incha Allah rabi. Adama Diop, ñi ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay supporté. Foo teg sa tànk ñu teg fa sunu tànk. Loo mënta wax dinañ la ko waxal. Te boo bàyyiwul Adama Diop, say preuve ñun itam dañ koy génne di ko teg ci internet bi. Président Ousmane gis ko, président Diomaye gis ko. Bu doon ay carte lay fal, yow folleeku nga bu yàgg. Tey nag dama koy taalal live. Dama ne vidéo bi partagé leen ko ba mu yegg ci moom. Te bu ngoonee yéen ñëpp na ngeen ñëw, dinañ ko taalal live. Chaque jour nii la ñuy jàppanteeg yow ba nga may Adama Diop jàmm, may waa Touba jàmm. Waa Touba sonn nañ ci yow mii. Defaral Touba, joxuñu la alal ji pour nga def ko seeni poos wala ngeen koy may xale yu jigéen ñi di ko noosee. Loolu moom du moo fiy jeex, loolu dafay jeex de. Duñ leen may dara parce que ñun ñoo jàkkaarloo nag Macky Sall, xeex ak moom ba mu jóge fi. Kon noonu la ñuy jàkkaarloog yow mi, xeex ak yow ba nga defar réew mi, defar Touba, wala nga jóge fi. Moomoo réew mi, wala budget bi kenn dootu ko teg sa loxo, mu jeex tàkk.